Su fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara, te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def. Jërëjëf. Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag top secret lundi, comme ni ngeen ko xamee par lundi. Top secret lundi tey bi nag day ñëw ci benn xale boo xamante ni ay vidéo comédie lay def, am ci succès, am ci réussite bu mag a mag fële ca Nigéria. Xale bi nu mu tudd? Moo ngi tudd Emmanuel, Emmanuela. Nag moo nekk nii ngeen di gis ci vidéo bi. Vidéo bi du vidéo am, mais reportage la bu BBC Afrique def ci li nga xamante ne mooy xale bi ak business bi muy def ci YouTube. Vidéo bi après maa ngi leen recommandé, ñi nga xam ne intéressé na ñu dem seetaan ko. Buñ tàppee ci YouTube rek « À 10 ans, elle offre une maison à ses parents », loolu boo ko tàppee rek dina génn, voilà. Wala nga tàppee Marc Angel comédie, boo ko tàppee dina génn. Mën nga dugg ci canal am nga seetaan. Après dañ la wan canal bi léegi. Vidéo bi nag ma lay demande nga seetaan ko ba mu jeex, parce que ci fin bi dinañ la annoncé top secret lundi ba lee di ñëw ci ban canal lañ koy def, muy nekk tibu canal boo xamante ni ñëpp dinañ ko mën def, ñi nga xam ne intéressé na leen. Mais ci fin wu vidéo bi dinañ la wax top secret lundi bee di ñëw ci ban façon canal lay nekk, incha Allahu rabbi. Léegi boo xoolee xale bi moom comédie lay def, tey jàng école, xale bu jigéen la, Emmanuela la tudd, am Emmanuela la tudd. Léegi kaawam dafa am solo, am solo goo xam ne moo tax waa BBC def ci reportage. Reportage bi sax tax àdduna bi ñu bëri xam ko, ñoo xam ne xamuñu ko woon, parce que ñu bëri Nigéria lañ nekkoon xam ko, mais gën na tax mu siiw, parce que man vidéo bi moo tax ma xam ko, ma xamuma ko woon. Léegi nag ma bëgg ci def top secret nii, wane ko. Top secret bi du technique yu muy def la ñu wane, parce que comédie lay def, te comédie fii nit ñi xam nañ ko, mën nañ ko. Mais pour wane ko, pour gën a motiver ñi nga xam ne ñi ngi def comédie, ñu gëm, ñu gën ko gëm, gën a xam ni mën nañ ci, mën na nekk seen liggéey, youtubeur professionnel ci comédie. Waaw, ñu bañ koo jël jàppe ko lu ñàkk fayda, voilà. Boo xoolee vidéo bi, gis nga moom dafa gagné xaalis ci YouTube, canal bi dinañ ci ñëw après. Xaalis moom muy gagné doon ko dajale. Léegi benn nijaayam, boo seetaanee vidéo dina ko expliquer. Mu bëggoon jëndal, dafa yàgg rêvé daal jëndal papam oto. Léegi nijaayam ne ko: « Non, non, doo jënd oto, ngay dajal xaalis di tabax ci kër moo ëpp njëriñ. » Voilà. Léegi nag mu déglu nijaay def noonu, di économiser chaque weer, mu économiser li mu am, mu ñëw jënd si ay comme jënd ciment, jënd bi, di def noonu, di tabax ndànk-ndànk ba kër gi pare. Kër gi pare nag bañ ci ñëw di tuxu si. Léegi nag waa BBC xam naa ñu yëg ko, ñu def ci reportage ci kër gi ak moom ak parent am ak waa école am, affaire yooyu daal, voilà. Boo seetaanee vidéo bi daal di nga comprendre yëpp, expliqué nañ ko ci vidéo. Kër gi moo nekk ni ngay gis, voilà. Lii si biir la bi ñu ko defaree ba pare. Après ñu laaj ko muy expliqué. Waaw, dama ko bañ a play muy daw pour des raisons de droit d'auteur. Ñu ko bëgg gis après ñu dem ñu seetaan ko, voilà. Nga noonu la demee. Xale bu jigéen la, Emmanuel la tudd. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy canalam moo nekk nii, moo ngi ko tuddee Marc Angel Comedy. Voilà, canal certifié la. Certification bi tam dinañ ci ñëw ci semaine bi incha Allah, dinañ ko noté, parce que dañ ci bëggoon def vidéo, mais ñu xalaatoon ko, am ku ñu ko laaj tamit, mais binduñu ko woon, ñu fàtte ko, voilà. Léegi nag dinaa ko noté comme ça semaine bi incha Allah danañ ci ñëw def si li nga xam mooy vidéo pour ñi nga xam ni mën nañ ko am, ñu ut ko. Waaw, ça ne coûte rien pour nga am ko certifié. Te boo bu la ko YouTube xasee certifié, ku copier sa turu canal teg teg, mën nga ko dem dénoncer, voilà. Parce que YouTube day def ay vérification avant am lay certifié. Mais daal dinañ leen wan ñu ko bëgg nuñ koy defee ak yan condition ngay am soo ko mën, incha Allah. Léegi bu ñu ñëwee fii, ñoo ngi accueil bi. Gis nga organiser na accueil am normal. Gis nga canal day am accueil, accueil bi day rafet. Yi nga suuf mu def deuxième canal am, def na ko fii suuf, voilà. Def ko sende ko par playlist. Di nga ay best of, best of wanka, yooyu moom xaw mooy lan, mais xam naa ay dëkk la foofu wala muy tibu comédie yu ñuy def foofu, voilà. Mais defar na ko daal accueil bi ba mu rafet, voilà, noonu la. Bu ñu ñëwee section vidéo, gis nga vidéo yi moom fii naturellement YouTube moo koy programmer boppam ni muy mel, voilà. Playlist yaa koy programmer. Ji nga def na fi ay playlist yi ngay utiliser après def ko section accueil pour sa accueil am jëmm, am contenu, voilà. Parce que accueil dafay am contenu, voilà. Mooy mel ne mooy page kii bi, page accueil yu site internet. Boo duggee fekkoo ci dara, doo mën a surfer ci site bi.
Fii ñu ñëw onglet communauté, bien sûr mi ngi koy utiliser bu baax a baax. Voilà, ji nga mi ngi fi partager ay photo ak ay information, ay vidéo yu bees yi muy def. Mi ngi utiliser communauté. Ñu ñëw chaîne, gis nga def présenté deuxième chaîne am, moo ngi nii, am na 762 000 abonnés. Voilà, chaîne bu beneen chaîne bi nga ko tuddee Marc Angel TV, mooy deuxième canal mi. Après dinañ si ñëw. Ñu dem à propos. À propos wu ñëwee, nga Marc Angel Comedy bind na ko li ma résumé na daal li muy def ci canal fii ci description bi, def lien pour abonnement ak information quoi. Fii def na ko normal, def na fii ci email am pour ku ko bëgg a contacter, def Facebook, def itam YouTube direct pour mu feeñ fii ci li nga xam ne mooy header bi. Gis nga date de création moo nekk nii, nombre de vues unique yi am. Nombre de vues yi nag ñu bëri, bu ma si doon def vidéo, su ma ñëwee fii ne nombre de vues canal bi, dañuy defe ne mooy nombre de vues réel yi mu am. Suñ demee ci analytics, gis fa ñu defal leen nombre de vues yu bëree bëri, fii ñu def ko tuuti, fekk na jote bokkul. Calcul bi ak calcul boobu bokkul. Soo bëggee xam sa nombre de vues normal ni muy amee lépp, information réelle moom ci sa canal, boo ko bëggee xam, analytics ngay dem. Waaw, analytics lañ koy xamee, muy YouTube analytics, mais du bokkul ak nombre de vues yi. Voilà, noonu la. Léegi ñu dem ci deuxième chaîne bi, ñu xool ko moom tamit. Voilà, avant ñuy dem Social Blade, ñëw Marc Angel TV. Marc Angel TV ay genre sketch la fay def moom. Waaw, fii ay sketch lañ ko organiser, noo xam noonu lañ koy defee, dañuy jouer sketch. Voilà, ci biir Marc Angel TV bi, xam nga ñoo ngi woon Marc Angel Comedy, mu ñëw Marc Angel TV. Boo ñëwee Marc Angel TV, def na promotion beneen canal bu tudd Marc Angel Show. Voilà, moom tam def na ko fi ba léegi. Moom tam ñu dem ñu xool ko fii ba léegi tam mën nañ ñëw. Gis nga section programme yépp defar na ko normal quoi. Moom wax dëgg yàlla, canal yi moom mi ngi koy toppatoo. Voilà, ñi nga day def ay playlist, day partager ay comédie. Voilà, xam naa li yëpp sama mënu ko gérer moom kese, sûrement oncle am yeeg yooyu jàpp nañ si di ko gérer. Voilà, gis nga yëpp defar na ko normal. Ndax bu ñëwee si troisième chaîne bi mi Marc Angel Show, gis nga, voilà, Marc Angel Show. Marc Angel Show tam ji nga beneen canal la boo xam ñoom ñu ngi koy utiliser, wala def ci ay vidéo. Voilà, boo xoolee ci accueil bi, boo ñëwee, mais vidéo yi ñu fi defagum bëreegul. Voilà, vidéo yi bëreegul parce que ñoo ngi vidéo, gis nga 1, 2, 3, 4 vidéo lay def te am na 28 000 li nga mooy abonné. Ah, mais c'est normal, we ñetti canal bëgg nekk benn groupe rek di def ñetti canal vidéo yu bari du day impossible. Voilà, mais nga xamee ko noonu, gis nga mu léegi li kon ñetti canal lañ yor ñoom. Léegi dañ ko gën a structuré, nekkatul Emmanuela kese, mais léegi groupe la, dañ ko organiser, structuré ko. Waaw, ñu yor ñetti canal: Marc Angel Comedy, Marc Angel Show ak Marc Angel TV. Léegi ñu dem xooli canal bu njëkk bi muy Marc Angel Comedy. Bu ñu demee Social Blade, lu mu ñu defal? Marc Angel Comedy, 350 vidéo moo fa nekk, am nañ 7 millions 140 mille abonnés, 1 milliard et quelques vues. Dëkk bi Nigéria la, type bi comédie la, si catégorie bi nga moom lañ choisir, comédie la. Ñu ngi ko créé 29 juin 2013. Lan muñ ci intéressé muy monétisation bi fi, minimum ñu jàpp day gagné 7000 dollars par weer minimum. Bañ fi nekk di def ay calcul Nigéria après ni ñu def ko rek, minimum 7200 dollars dina ko gagné par weer. Léegi lu ñuy def, ñëw xool beneen canal bi stop. Waaw, beneen bi stop pour ñu mën a xam ñetti canal yi bu ñu ko additionné minimum ñaata la ci gagné par weer. Ñu copier fii, te Nigéria xam nga ne ëpp na 0,25. Voilà, ñu copier, ñu ñëw coller fii tur bi Marc Angel Show, ñu cliquer ko. Voilà, mën nañ ubbeendoo sax ñett yëpp. Voilà, gis nga, voilà, Marc Angel Show. Ñu dem si, ñoo ngi woon Marc Angel Comedy, Marc Angel Show, Marc Angel TV lañ ñëw léegi. Voilà, ñett yi ubbeeku. Voilà, ñoo ngi léegi Marc Angel Show. Marc Angel Show, gis nga 7 dollars ba 108 dollars. Waaw, bii moo 4 vidéo rek moo fa nekk, moo tax amul importance. Am na abonné yu bari mais amul ay vues, parce que dañ faa def 4 vidéo bàyyi ko noonu, defatuñ fa dara. Moo tax 7 dollars yi nga lañ defaral. Bu ñëwee beneen canal bi moom mi ngi am ay vidéo normal, parce que 248 bi boo ñëwee gis nga 4 vidéo lañ fa def ba ko noonu. Am na abonné yu bari mais amul ay vues, moo tax gañewul dara. Voilà, boo xoolee bii, gis nga 248 vidéo bi ñu ngi koy alimenté. Voilà, moom mi ngi am ay vues, 762 000 abonnés la am, 248 vidéo. Di nga même chose rek bi, mais bii ñu ngi ko créé 2016 la ko créé. Waaw, moo gën a yàggati. Mais gis nga minimum ñu ngi la defal fii 2300 dollars. Léegi 2300 dollars ak 7000 et quelques dollars boo ko boolee daf lay indi presque 10 000 dollars, muy à peu près fii ay 5 ba 6 millions par weer. Voilà, diggante boobu lay xam ne moom lay gañ. Te loolu mooy Minimum bi, voilà. Lu ñu ci jublu nag mooy pour gën a motiver ñi nga xamante ni ñoo ngi dugal ay vidéo, peut-être ñu nekk ay comédien wala ñu nekk li nga xamante ni mooy rek youtubeur simple. Mais lu mu ci munti am, sa vidéo yi ngay defar nga gëm ko, xam ni maanaam YouTube boo ko respecté, maanaam loo gis ñu ne nit gagné na ko ci rek, boo respecté sa canal, def ko ni nga ko war a defee ba pare, di ko paramètre normal, li si def lépp li nga xam ne war ko ci war a def. Soo demee ba monétiser tam, bu fayam toujours, parce que sa canal bu fekkee dafa canal boo xam dafa limité ci wàllu monétisation, am na rek montant yu mën a gagné, fa lay yem, parce que am canal dañuy limité. Da ngay créer beneen canal. Soo créer beneen canal, loolu mën nga ciy gagné leen, nga créer noonu ngay def, ce qui fait que canal yu bëri yi di accumuler, nga am canal yoo xam ne ay montant yi yem lay gagné, nga am ci yu bari day nekk montant bu élevé. Waaw, système boobu ngay def. Bu dee type bu vidéo yoo xam ne sa temps may na la nga koy def normal, nga koy def. Kon canal bi ñu ci jublu du woon ñëw wan la nu muy defee moom vidéo yi pour nga mën ko copier, mais motivation lañ ci gën a jublu. Xale boo xam mi ngi ci YouTube, respecté ko, di ko def ba ci gagné xaalis, ba mujj gi mu dem ay mag sax ñu ngi ko encadré, ñu def ko troupe boo xam ni ñi ngi ko jël au sérieux di ci liggéey, ñoom ñi si nekk yépp, ku si nekk di ci am sa salaire par weer. Kon loolu moo nekk idée Top Secret lundi tey bi. Comme ni ma la ko waxoon ci commencement bi nag, Top Secret bii di ñëw, type vidéo la ñuy wane boo xam ne moom boobu, comme ni ñu doon def, wane loo xam ne ñëpp dañ koy mën a def. Voilà, loo xam ne ku ko bëgg def rek mën nga ko def. Voilà, ci lan la mooy nu ñuy defee canal YouTube ci li nga xamante ni mooy jinax, muy lan, muy souris. Léegi nag duñ leen ci joxaat beneen nag détail, foofu lañ ci yem, parce que surprise lay nekk. Waaw, système canal la boo xam ni moom naa ko seetaan di nga ne daal YouTube vraiment nekkati lépp ngi si quoi. Loo xalaat rek, nit ñi am nañ ñu am nañ créativité wu di ci def ay vidéo, di ko def ci YouTube. Voilà, moo tax toujours bul xeeb dara, idée boo am rek bu ko xeeb, exploité ko. Waaw, vidéo la ñuy wax, vidéo da ngay filmer, def li ngay def, lu munti nekk, boo jàppee am na ñu muy intéressé rek, filmer ko, ubbil ko canal. Voilà, noonu la idée bi, loolu la. Lundi bii di ñëw, canal bi ñu lay wan ci, comme ni ñu la ko waxee, souris muy jinax yi, di nga gis ni maanaam nit ñi, nit imagination bi rek moo ko mën limité, mais mën na dem fu ne. Bu fekkee imagination bi yaatu na, mën na dem fu ne. Canal boobu, nit waa ji ay jinax lay utiliser di ci def lu extraordinaire, ba pare di ko filmer, di ko def ci YouTube, di ko monétiser. Dinañ la woon nag yow boo bëggee copier teg canal boobu, nan ngay def ba copier ko, dinañ la ko wax ci vidéo Top Secret lundi bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, di leen jox daje ba vidéo bii di ñëw. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.